Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokk téléspectateur yu Thiénaba TV, di jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Waaye wàcc ci njabootam, nuyu leen. Serigne Cheikhou Amadou imam ratib moo ñuy jàllale nuyoo bi ba ci ñi mu bokkal grande mosquée ak jàkka yi nekk ci biir Thiénaba ak ci réew mi. Sëriñ Alsaan Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, moom tamit ñu ngi koy nuyu, nuyu chef de quartier yi, waaye nuyu El Hadji Pape Mor Gueye, xalifa tafsir Mame Mor Gueye mi nga xamee ni moom mooy suñu kilifa. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla gën koo taxaw. Nuyu téléspectateurs yi ñu jàkkaar lool, nuyu waa diaspora bi. Amaat mbégte toogaat ak waa Thiénaba, ndax ñii ma toogal tey, bu ñu àddoo di ngeen xam ni nit waa Thiénaba laa toogal, ndax ñoom ci famille bi lañ bokk, njabootu maam Ahmadou Ndack Seck lañ. Dinañ ci indi ay leeral. Ñoom nag dañoo gàmmu si woon Thiénaba, ndax Yàlla dafa def ñu féete côté Khombole ak côté Mbour, waaye bu gàmmu jotee dañuy ànd ak seeni njaboot, ànd ak lépp loo xam ni ay xame la, ñu ñëw ci biir Thiénaba gàmmu. Tey nag bi ñu gàmmoo ba pare, ñu ni dinañ am mbégte jàkkaarloog waa Thiénaba TV, ndax ñoom Thiénaba TV jàppale na leen ci liggéey bi, jàpp na leen ci taxawu Thiénaba. Waxtaane wàllu ziyaara jëmale ko ci famille maam Ahmadou Ndak, waaye jëmale ko ci taalibe yi, waaye waxtaane wàllu ziyaar jëmale ko ci li nga xamee ni moom mooy ñoom nan la ñu bokkee biir Thiénaba. Soxna Astou Kayre moom la ñu toogal ak rakkam soxna Aminta Kayre. Soxna Astou Kayre nag moom Mbuur la féete, Khombole la féete, waaye soxna Aminta moom moo féete Mbuur. Waaye ñoom seen waajur kan la? Mooy soxna Nogay Seck. Soxna Nogay Seck mu soxna Seynabou Seck mi nga xamee ni macha Allah, moom Amary Ndack rek ngay wax directement, macha Allah. Waaye du ñu fàtte ñaanal suñu góor ga muy Serigne Ndiaga Seck mi nga xamee ni moom tamit moom soxna Nogay moom moo ko jur. Waaye macha Allah, yaayam su ma juumul soxna Ndumbe Gueye la. Ndumbe Gueye, bu ñu ko waxee topp ay tànkam dañuy yóbbu jaayaan. Ñëpp xam nañ ni bu ñu nee jaayaan rek xel dafay dem ci ma Amary Ndack, ci jaar ba mu jaaroon jaayaan ak at yam fa def. Kon soxna Ndumbe Gueye jaayaan la ko jële, waaye maam Penda Mbay jaayaan la ko jële, am ci njaboot muy njaboot maam Ibra Penda ak ñi mu bokkal, waaye am ci soxna soosu ñuy wax soxna Seynabou Seck. Macha Allah, ñoom ñëpp nag di njabootu maam Ahmadou Ndack Seck. Waaye soxna Astou Kayre moom la ñu toogal, moom la ñu jox kàddu gi mu nuyoo téléspectateurs yi. Bu ko defee xañ na laaj ak tontu la mu ñëwul ñu.
Ñoo ngi jiite ci nuyoo bi sunu nijaay Assane Seck, xëy mooy sunu nijaay, ndax maam Momar Talla mi waajuram ak Seynabou Seck mu jël Ndoxo Seck sunu yaay ñoo bokk benn baay di Amary Ndack, muy sunu nijaay du sunu lépp. Xamuñu lu may Thiénaba, fonk ñu lu may Thiénaba, gis ñu leen lu may Thiénaba lañ gis. Moo tax bu bis bi ñëwee, ku mën ñëw, ku mën tut am dogu ñëw te gis bokk yi, gis sang yi, gis nijaay yi, fam Thiénaba bépp nag. Sant naa gëm, ndax mu ma leen lim na ñëpp samay bokk lañu, ñëpp laa bokk Amary Ndack. Rawat nag ñu bokk yow ci kër nijaay Alaaji Taala Géey mi doon denc sunu yaay Aminata Seck, sunu yimpaañ dëbbal Jóob, na Alaaji Taala Géey sunu nijaay la. Kon may sant Yàlla, julli ci ku teel di sëlmal, sant sunu waajur yi boole Yàlla boole foofu muy bu baax. Waaw, ndax Seynabou Seck Amary Ndack ko jur, Amary Ndack jur Noxoy Seck. Seynabou bokk ak Njaga, Noxoy bokk ak Njaga Seck, seen Njaga Seck ndey ak baay. Seen Njaga Seck moo jur Jaal Seck mi góor Seck yoroon ak maam Sey mi nelaw bu yàggul. Ñooñu Njaga Seck leen jur, bokk ak Noxoy Seck ndey baay. Caatloo góor a ñang, waaw, góor a ñang mooy sama caatu maam Seynabou Seck, moo sama res daal di si ko bokk ndey ak baay. Kon bu Thiénaba xewlee tey, Sénégal gépp xewle, ñu Thiénaba lañu am. May sant nag maam Mor Gueye mi nga xam ne mooy unu may bi, ndax sama mbokk la, sama soppe la, sama xarit la,
waaw. Maam Seynabou Seck moomu nga ni moom ak maam Ndiaga Seck ñoo bokk, maam Ndiaga Seck ñoo bokk, wala maam Ndiaga Seck maam Nogay la bokkal?
Seynabou Seck.
Waaw.
Moo jur Ndiaga Seck ak Nogoy Seck ak Góor a Ñang. Ñeneen ñi dañoo gaañu, am na ñeneen ñu xam sax, xam naa ne waaye ñooñu dañoo yàgg a gaañu.
Muy ma dikkee ak Ousseynou, ñoom dañoo gaañ ci seenu ngone. Waaw, waaye ñi nga xam ñoom fi nekk daal di mag mooy sëñ Njaga Seck, Nogoy Seck, Góora Ñang. Sëñ Njaga nag boo ko waxee nag mag ñi bari xam ñëpp xam nañu ko Thiénaba. Waaw, moom la bokkal ndey.
Kon soxna maam Seynabou Seck moom doom la ci maam Ahmadou Ndack Seck.
Waaw, doom ci Amady Ndak.
Kan mooy waajuram wu jigéen?
Ndumbe Gueye, Ndumbe Gueye mooy waajuram bu jigéen. Ndumbe Gueye ak Mati Gueye ñoo bokk ndey ak baay. Mati Gueye moo jur Njarka Fay ca Payen. Ah, Sadio Gueye moo jur Ali Binta, mu jur Yaasin Njaay mu sëñ Ibrahima Seck, yaay sëñ Daam Seck. Ñett ñoo bokk ndey ak baay, waaw.
Kon xam naa ñu bari liñ daan nettali mooy maam Penda Mbay, moom moo jóge woon Jaayaan di waajuru maam Ibra Penda.
Maam Ibra Penda.
Waaye kon keneen koo xam ne xaj na xale yi xamuñu ko, wala boog bariwul luñ koy wax, muy maam Ndumbe Gueye mi nga xam ne moom mooy waajuru Maam Seynabou Seck mi doomu maam Ahmadou Ndack Seck.
Say Seck. Amady Ndak Seck, waaw.
Waaw, yaakaar naa loolu la.
Noonu la, waaw. Ndax maam yi, maam Penda Bay moo jóge woon Jaayaan. Maam Penda Bay jur Ibra Penda ak Jaal Penda. Ibra Penda mooy waajuru ñi fi ne, xam nga jëtawaat, xam nga leen sax. Waa koy bàyyi seen xaar. Waaw, Jaal Penda mu jur Ramata Jaare Siise, mu jur Xariba Sekk, ñu jox ko maam Bakar Sarr ci Caareen. Mooy moom la moom. Moo jur kii doom ji Moo jur Ngañ, waa Ngañ Sarr.
Ngañ Demba. Porte-parole.
Moo jur Ngañ waa porte-parole. Noonu lañ demee. Bi sama bàjjan Penda kay nelawee, Xariba Sekk la ñu woo. Mooy fóot si yére mu jël dàppit jël, ndax yaayam a ko woon moom te yaayam ñëw fa. Ñu woo Xariba Sekk mu ñëw. Waaw, loolu la.
Macha Allah, mu nekk lu
Bokk ak Mbacke Mbaye rek, maam Mbacke Mbaye, maam buubu ñoo bokk baay. Te mbir na, waaw.
Mu nekk lu am solo lu génne ci làmmiñu soxna Astou Kayre, waaye gunge na ko soxna Aminata Kayre, ñu mu nekk lu am solo. Kon ci wàllu rappel tuuti rek, fàttali, kon maam Ahmadou Ndak njabootam gën naa yaatu lu bari ci ni ñuy gën a déggee ñoom xale yi, ndax maam Momar Talla ngay wax ak maam Jëmbu Seck ak maam Absatou, ñoom ñett ñi la amee woon Thiénaba Kajoor avant muy dem di wuy ji maam Cheikh Amadou. Mais ginnaaw loolu ràññee nañ ci maam Ibra Penda ak maam Dial Penda ak ki nga xam ni mooy maam Aminta Seck ak maam Seynabou Seck ak maam Madické ak ki nga xamee ni mooy maam Ndak Fall Seck, ñu gën koo xam ci soxna Nogay Seck. Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon histoire baa ngi noonu. Xam naa ne maa ngi défier wala maa ngi lancé appel étudiants yi nga xamee ni ñu ngi gëstu ci wàllu histoire wala historiens yi nga xamee ni ñoom tamit yaatal. Di jaajëfal téléspectateurs yi nga xamee ni saa su nekk ñu ngi ànd ak ñun. Waaw, kon xam naa soxna Aminta la ñuy jox rek moom tamit mu barkeelu rek, soxna Aminta Kayre bu Mbuur di rakkam, ñoo bokk ndey ak baay. Bu ko defee moom tamit mu barkeelu ci, ñu daal di tàggoo nag.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di siyaare suñu nijaay sëñ Assane Seck te di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak yàgg fi lool ci sunu kanam, Yàlla jàppale ko yéen bi woyefal ko ko ci kàttanu Yàlla, ci barke Maam Seex Thiénaba. Di sant lool tam sama ñaari waajur yi, di leen ñaanal Yàlla yeesal yërmande ci seen kaw, di ñaanal sama mag ji ma àndal di Astou Kayre, Yàlla guddal aw fanam, ndax man rakkam laa, topp ci moom rek, mu bëgg ma lool, mu bëgg ma lool. Li mu xam ci bokk gi nag man xawma ko, waaye fu mu jëm ànd ak man, te lu mu xam ci lu baax dina ma ko wax. Ñuy sant sëñ Ndiame Gueye, sant Pape Mor Gueye, te di ko ñaanal li muy wax ci Ibnu Mayib ci baal ci péncum Thiénaba mii, Yàlla na ko Yàlla fay xiiwal yaatoo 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 yaatoo, mu gudd fan loolu, yàgg fi te wér. Noonu laa ko bëggee ci sama xol, ma taxawee ci pénc mu ne ci baax, sama xol seen buy. Yàlla na Yàlla boole defal ñu jàmm, xiiwal, sutura ak teraanga, mucc ak mucc ci barke Seydina Rasulullah.
Waaw, dellu jaajëfal rek El Hadj Pape Mor Gueye mi nga xam ni tey moo ñu dalal si këram ak njaboot gi mu àndal. Waaye fekk nañ fi El Hadj Moussa Ñing, di doomu ci Baye Modou Ndiaye Ñing. Macha Allah, ku wax Baye Modou Ndiaye Ñing nag, sa xel dina dem si grande mosquée bu Thiénaba, waaye xel tamit dina dem ci Ibnu Muhayib bi nga xamee ni doon na ko taxawu. Yàgg nañ koo dégg ci làmmeñu El Hadj Pape Mor, mu ni ñëw bi nga xamee ni Baye Modou Ndiaye ñëw na ko ba tàyyi ci kanamu suñu waajur El Hadj Talla Gueye, ñëw jël si ko rek pour mu ñëw wéttali leen foofu ci Ibnu Muhayib bi. Kon tey bu El Hadj Pape Mor dee bégal askan wi ca Ibnu Muhayib ba, kon tuusu Baye Modou Ndiaye am na ci. Njabootam nag ñoo ñëw di ko ziyaara ndax kóllëre gu dox seen diggante. Waaye ànd na ak soxnaam soxna Soda Fall ak soxna Ndey Ami Guèye. Ñu fekk fi soxna Aram Ñang, dëkk Gollom, moom nekk soppe Nekk tamit koo xam ni mu ngi liggéey ci wàllu communication jëmee ko ci El Hadj Pape Mor Gueye, muy WhatsApp di soppey El Hadj Pape Mor Gueye, am ay taxawaay, ñu koy jaajëfal. El Hadj Gora Gueye mu ngi ci wetu Pape Mor, moom tam ñu ngi koy ñaanal di ko jaajëfal. Fekke nañ interview bi, fekke nañ waxtaan wi. Pape Serigne Sarr la ñu àndaloon ci caméra bi, Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, Yàlla na ko Yàlla def mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.